Ƴettiijo.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi ziar ñëpp, di màggal ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Man maa ngi tudd Mamadou Ba, dëkk fële Kër Massar. Xam nga, juddoo Kër Massar, màggee Louga, waaw. Lan moo ma poussé ma dugg si ñaw? Man moom, mën naa ne ñaw, parce que man bi ma jógee fële, bi ma ñëwee, menuisier laa njëkk a def, menuisier bois. Menuisier bois maa ngi ci dugg 2006 ba 2012 laa ci génn. Kon mën naa ne def naa ci 6 ans. Après 2012 nag laay doog a dugg, mais li ma nekk menuisier yëpp maa ngi doon fréquenté ci tailleur yi. Am na sama mooy atelier, mooy fi ma jàngee métier, ko Kër Massar la nekk, ñu naan ko As Malick Mbaw, kooku moo ma jàngal ñaw. Mais dama toog foofu noonu, xam nga, saa yu ma xëyee wàcc ñëw toog foofu noonu di leen tegal ay meew ak ay ataaya, genre yooyu noonu. Événement sax dama doon fanaan foofu noonu, comprendre nga. Léegi nag ma dem, dem, dem ba si biir, ma ne pourquoi pas mënuma bàyyi menuisier bi jàng ñaw. Ko loolu moo ma dugal ci ñaw. Te tëbuma tëb tamit jàng simple. Li ma njëkk a jàng mooy petit fil. Après bi ma jàngee petit fil, ma doog a jàng gros fil. Bi ma jógee ci gros fil rek ci laay doog a suivre simple bii nii. Kon simple mën naa ne maa ngi ko commencé suivre 2015. 2015 laa commencé suivre ki simple. Waaye nag maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, parce que am na ñu ci am ay ati at te li ma ci mën ñoom mënuñu ko. Kon nag loolu sant Yàlla la, waaw.
Léegi yow, événement bi nga xam ne mooy Fashion Events, lan moo la gën a poussé nga bokk ci événement?
Waaw, li ma gën a poussé pour ma bokk ci, parce que xam nga tey jii, doomu aadama bu nekk, lépp looy yëngu rek bëgg nga ci avancement, du dëgg, xam nga. Te tamit moo tax bi ma sama rakk woowee wax ma ko, dama ko ne carrément, wax dëgg Yàlla, affaire bi intéressé na ma, man aw ma problème pour dugg ci loolu, parce que xam naa ne sama avantage la, xam nga. Kon nag du ma def leen dul rafetlu ko daal, waaw, rafetlu ko. Te tamit mu nekk affaire boo xam te ji maanaam liñ ci séntu ñun, yal nañ ko ci gis. Te xam am naa ngëm-ngëm ne sax dañ ko ciy gis, xam nga. Waaw, am naa yaakaar ne dañ ko ciy gis. Kon nag dañuy xaar ba bis ba jot rek, xam nga, jéem a ñëw wane li ñu mën, xam nga, ba ñëpp gis ko. Mooy li ñuy naan tey ji maanaam, nit moom doo wane sa bopp, nit ñi ñooy gis xam ne carrément kii kat mën na, comprendre nga. Waaw, mais bu bis baa incha Allah dinañ gis te dinañ dégg te dinañ xam, incha Allah.
Léegi lan ngay wax sa moroom tailleur yi nga xam ne ñoo bokk ci événement?
Waaw, sama moroom tailleur yi moom dama leen di jaajëfal rek, xam nga, dama leen di jaajëfal, xam nga, di rafetlu tamit ci participer bi ñu ci participer, xam nga, parce que affaire yi moom noonu la. Ndaw moom boo nekkee ci yoon, lépp loo gis mu yaa nga xam ne carrément lii kat boo ci duggee kat mën na la indil dara, bul xaar, xam nga, dugal. Te nga xam ne tey jii maanaam gars yu bëri ñu ngi leen di dégg fii nii, fi ñu commencé ñun foofu, ñoom foofu la ñuy commencé, comprendre nga. Kon nag Yàlla baax na daal, Yàlla bëri na sutura. Kon nag nañ ci nekk rek, xam nga.
Léegi ñu bëggoon a xam yow lépp ngay ñaw wala dafa am loo spécialisé wu?
Waaw.
Wala dafa am modèle yu ngay ñaw seulement?
Waaw, man lépp laay ñaw. Damay ñaw yére góor, damay ñaw yére jigéen, mais li ma gën a kii pour ñaw ko mooy yére mariage, yére xew, perlage. Man loolu mooy sama fort, ci loolu laa gën a bëri lu may yëngu. Waaw, mais nag mbasin lu lépp daal damay ñaw lépp, bàyyiwuma dara, mais sama kii daal foofu la, foofu laa gën a.
Ngay ñaw ay sac wala affaire yooyu?
Non, non, saag yooyu, saag yi moom duma ko kii nii. Waaw, yooyu moom duma ko ñaw, waaw.
Léegi ñu bàyyi la nga joxe sa mot de la fin rek ak
Waaw, di jaajëfal ñëpp rek, di rafetlu tamit seen ñëw bii fii nii, xam nga, di leen ci jaajëfal bu baax a baax, xam nga, di leen wax ne affaire yi moom wax dëgg Yàlla macha Allah, waaw, lu may rafetlu la, xam nga, parce que gis naa ne da ngeen di jàppale ndaw ñi, xam nga, parce que li tax may ne te gis naa ne da ngeen di jàppale ndaw ñi, parce que tey jii ku xool tey jii comme ni ngeen déplacé woo ñëw ak par rapport ak ñun li ngeen ñu laaj, kon ngeen xam ne kon da ngeen di jàppale ndaw ñi, comprendre nga. Te loolu dama leen ciy ñaanal Yàlla yokk leen ci, ngeen Xam lan moo nekk seen mébét, Yàlla yeggale leen foofu noonu ba ñu leen di dégg fu ne ci àdduna, incha Allah, bu soobee Yàlla, incha Allah. Waaw, numéro téléphone bi 78 la, 313 06 59. Beneen bi 77 296 06 68. Waaw, mooy numéro, beneen numéro bi. Waaw, 77 296 06 68, 77, 78 313 06 59 mooy beneen numéro bi. Ok, jaajëf.
DJ Tijo.
Waaw, asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di siyaar, di leen show daal bu baax a baax a baax. Waaw, di rafetlu waa Jokko TV seen taxawaay bi ci ñun tailleur yi, jeune talent yi. Xam nga, di kon di am contentement bu baax a baax a baax a baax, parce que mën nañu suñu rêve lii la quoi. Xam nga, dem ba ñuy dégg fu nekk, kenn ku si nekk wane li nga doon quoi ci affaire bi quoi, mooy loolu. Waaw, fii nag moo ngi nekk Différence Couture Sopp Cheikh Fall, nekk fii ci 12B, mooy loolu, waaw.
Léegi nag rek yow, lan moo la gën a poussé nga bokk ci événement bi?
Waaw, li ma gën a poussé mooy gën a wane li ma doon quoi, gën a wane li ma doon. Xam nga, mu yàgg nekk sama bëgg-bëgg, xam nga, te tamit li nga xamante ne nit ki ci loo yëngu, wax dëgg na Yàlla, da nga ko war a fësal, surtout nga mën ko, da nga ko war a fësal ba ñëpp xam ko, parce que bëgg naa ñu naan Différence Couture mu ngi TFM, soit Sen TV, et cetera, et cetera, parce que yaakaar naa ne war nañ faa mën a egg quoi. Xam nga, bëgg naa ko trop trop trop, te li tax ma gën ko bëgg mooy damaa yàggoon a nekk sama patron, mu yàgg di ko rêvé. Xam nga, moo tax li ba mu amee tag rek sama xel dafa dem ci moom. Xam nga, mu yàgg koo rêvé, yàgg koo bëgg. Xam nga, comme bëgg-bëgg sam bëgg-bëgg boobu noonu sam patron am, man ci laa nekkaat nii ba léegi di ko doxal. Xam nga, di ko sant tamit, di ko gërëm.
Léegi yow, lan ngay wax sa moromu tailleur yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci événement bi?
Waaw, li ma leen wax mooy affaire bi gëm-gëm la rek, jàppatoo bàyyi, xam ni maanaam affaire bi kenn ku si nekk rek liñ ci war a lekk rek nga ciy lekk. Xam nga, te boo gëmee sa bopp, amaanaam di nga am lu kawe sa njorto. Xam nga, di leen ñaax tamit ñu góorgóorlu, yokk jom, fit, fulla ak fayda. Xam nga, parce que tailleur moom fit kese la, fit kese la quoi. Setal sa loxo, gëm sa bopp, respecté sa kàddu, jox cër say client. Loolu kese laay def sama mbokki tailleur quoi, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Léegi mën nañoo xam ban année nga dugg ci ñaw?
Man, année bu ma dugg ci ñaw, 2000, fin 2014, 2012, 2013.
2012, 2013 nga dugg ci ñaw. Bi nga duggee ci ñaw ba léegi, am réccu nga ko wala réccu woo ko?
Non, au début nag mosuma ko woon bëgg, mosuma ko woon bëgg, parce que xam nga rek damaa jigoon ci métier yoo xamante ni yaakaaruma woon ni man tailleur naa ci dugg quoi, parce que def ma ko woon fi góor quoi. Mais xam nga rek ci ñoo xamante ni bëgg nañ ma, xam nga, xam ne tamit man lii su ma ci duggee mën naa ci réussir, muy ki nga xamante ni mooy sam patron ak sam papa, sam mère, mooy loolu. Xam nga, ak ki ñu naan Matar Ndiaye ñoo ma poussé ci tailleur, xam nga, ba ma mën cee kii quoi. Année bu ma ci njëkk a def, bu ma ci njëkk a passé, am ci un an, laa xam ne war naa ko mën a réussir quoi, laa xam war naa mën a réussir tailleur bi quoi.
Léegi yow, ñu laaj la sa mot de la fin rek. Sa mot de la fin, nga tàggatoo, wax say am di jàmm pour bis bi, lan ngay wax say am di jàmm tey?
Waaw, samay am di jàmm, waaw, dama leen di bégg waat rek, xam nga, di leen wax ni affaire bi moom man du man kase quoi, du man kase, maag samay am di jàmm la, muy ki nga xamante ni mooy sam patron Mori Mar, sam papa, sama yaay, xam nga, sama gars yi may àndal fii nii, xam nga, di leen invité ñoom ñëpp quoi. Di waaw, mafia bi quoi, mafia bi, maa ngi leen ñaan ñoom, maa ngi leen ñaan ñoom ñëpp ñu ñëw, kenn ku si nekk li nga jàppoon nga bàyyi ko, xam nga, nga ñëw taxawal ma ci bis bi lillahi wa rasuli, parce que yéen laa am, yéen laa xam, yéen laa miin. Xam nga, ginnaaw Yàlla, yonent bi, maag yéen la quoi, dara xaju suñu diggante, di woo ñëpp quoi.
Gis nañ ni itam Am nga benn xarit boo xam ne bu la jege la, boo xam ni yéen ñaar yéen a bokk dëkk, bu la jege la sax, boo xam ni xam nañ ko. Te aussi tailleur la, ku mën li muy def la. Dëkk fi nga xam ne moo di 12B. Jarul nag mooy tudd turam. Mu ngi nekk ci fële nga xamante ne ni mooy ci côté terrain bi. Kooku sa am di jàmm la, kooku seen relation nu mu demee?
Suñu relation, wax dëgg Yàlla, xanaa sekk jàmm quoi, sekk jàmm, romb béggante, xam nga, kenn ku si nekk yéene sa morom jàmm quoi. J'espère que ni mooy loolu. Man képp ku ma xam daal, loolu laay dund ak yow quoi. Xam nga, benn vie bi laa yor, mooy ku ma gis naa la yéene lu baax, yéene la jàmm comme lu ma yéene sama bopp. Xam nga, di ñaan Yàlla tamit, xam nga, li nga xamante moom laa bëggal sama bopp, samay morom yëpp am ko. Xam nga, loolu la demee quoi.
Ñu bëggoon itam nga woo ko ci bis bi, ndax kooku yàgg na fi organiser ay bis, nit ñi di ñëw. Te aussi yàgg na fi nekk na nit koo xamante ne nii itam maanaam borom baat la fii. Ñu bëggoon nag nga invité ko ci bis bi mu ñëw.
Waaw.
Bu ñu mënee tudd turam sax garaawul, muy Masek. Di tailleur bu mag. Nit ñi xam ko fii ci Jaxaay. Nga xamante ne nii moom fii bokk na ci ñi dàq ñëw fii. Ñu bëgg nag nga woo ko, invité ko ci bis bi.
Non, kooku mooy première. Ginnaaw sama papa ak sama mère ak sama patron, kooku mooy premier, parce que ba mu ñëwee fii nii Jaxaay, jógee Mbuur ñëw fii Jaxaay, xam nga fii jàng ma fi métier, Mbuur laa jàngee métier, ñëw fii nii dëgër fit bay bëgg a dee, yore sama place di gérer, moom moo ma dalal. Xam nga, moom moo ma dalal, wan ma affaire bi nii la ak nii la, gëmal sa bopp, li may gis nga koy def fii nii kenn dàqulu ko, gëmal sa bopp nga liggéey. Kon kooku noonu su ma amee bis boo xam dañ ma cee boole te invité ma ko, goreewu ma. Cheikh na ma Seck Diop, maa ngi lay invité ci bis bii nga xam mooy le 11 samedi bii di ñëw, Fall ak waa Koza. Xam nga, waa Marseille ak yeneen booy, ñoom ñëpp gayen, maa ngi leen di invité gayen, bàyyiwuma kenn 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 la kum diine ko ma lay diine, maa ngi leen di invité yéen ñëpp ñëpp, incha allahu rabi, yéen ñëpp ngeen def teew. Ma sekk jiite délégation bi, mooy loolu quoi, ñoom ñëpp ñu def teew ñëw, xam nga, mooy loolu, parce que ñooy sama waa koñ, ñoom laay dëkkal, ñoom laay àndal, ñoom ñooy sama xarit. Xam nga, bañ na ko ba lu ma dugg ci lu baax ñoom ñoo ma ci dugal, lu bon lu ma nar a dugg ñu génne ma ci, kon ñooñu aw ma seen fay quoi.
Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di la sant, di la gërëm bu baax.
Merci, jaajëf.
Lan ngay wax waa Jokko Events bi ñu organisé bis bi nag?
Waaw, waa Jokko Events dama leen di remercier rek, dama leen di remercier bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que ndaw boo ko fekkee ci yoon, xam nga, di ko jàppale, kooku daf laa war a remercier, xam nga, parce que li ñuy def ni yàgg nañ koo bëgg, mais mosuñoo gis ku ñu ko defal. Te yéen ngeen ñëw defal ñu ko te dara méttiwul. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di ñaan Yàlla seen télé bi jëm ci kanam ak kanam ak kanam ak kanam, ba fi ñuy dégg ay TFM ak seen TV yëpp ñu dégg leen fa. Xam nga, ngeen nekk télé bu gën a mag Sénégal. Xam nga, mooy loolu quoi, suñu yéene ci yéen daal ëpp na trop trop, ba suñ koy wax sax day mel ni comme si que ni moom mooy loolu quoi, dañuy jaayate alors que demeewul noonu. Di ñaan Yàlla, Yàlla sotti lépp rek. Ah, leen jëf waay, wasalaam.